Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ñëwaat ak yéen ci seen ndénkaanu bis bi, ci waxi ko tedd ki radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi wa faydi ridwaani. Sëriñ bi wax na ni képp ku taxaw ci mbind mi ak ci wax ji ma wax, na xam ni day wax ji mi ngi jógee ci koo xamante ni dafa ñëw ngir laabire la, yow murit bi ak yow taalibe bi. Man Cheikhul Xadim daal maa wax ni bàyyi leen jëw, bàyyi leen jëw, te ngeen nekk di ittewoo di moytu lépp lu jëm ci loolee, te ngeen di daw ci lépp loo xam te ne day bijj ay ayib. Moo gën ngeen di tudd ayib bi nit ñi, ayib bi jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi. Ca it fexeel ba yow murit bi, jullit yépp nañ mucc ci sa loru làmmiñ. Fexeel ba musal jullit yépp ci sa lor tàngay làmmiñ, ndax buñ muccee ci sa lortaangay loxo te muccuñ ci sa lortaangay làmmiñ, amul njariñ. Kon ni nga leen musale ci say loxo ba doo leen lor, doo leen gaañ, na nga muslu tamit ci Yàlla mu lay musal, mu leen di musal ñoom ci sa lortaangay làmmiñ. Te ngeen moytu wuyu wooteeb seytaane mii nga xam dañ koy jam, ndax seytaane moom du leen woo mukk ci lu loo xam te ni da leen di dugal sawara, lu leen di yóbbu ci sawara rek la leen di woo moom seytaane, ak lu leen di yóbbu gàcce ëllëg. Na ngeen di xamee nag li seytaane woote mooy ngeen góorgóorlu ci xool ak di seetantal bu baax a baax njëkk ngeen di jëf li seen xel yi di xalaat. Kon bu sa xel xalaatee mbir, bala nga koy jëfee, nañ ca xalaat bu baax a baax, seetantal ca bu baax ba xam lu gërëm loo suñ borom la wala déet. Su ko gërëm loo nga def ko, su ko gërëm loo wut nga bàyyi ko. Waaye daal nit daal buy def lu jekk ci am xelam rek mu fas yéene koo jëfee, kooku ci ay njuumte lay dëkk ba faaw. Moo tax mu ni bala ngeen a ni ngeen di xamee leen seytaane woo lu mu doon, mooy lu ngeen xalaat ci seenu xel rek na ngeen ci xalaat bu baax, xoolaat ko, seetantal ko. Su fekkee xool ngeen ko fekk mu dugg ci gëm Yàlla wala jëfe muy lislaam wala lixsaan sax di rafetal, bu boobaa na leen wóor ni loolu day woote suñ borom la. Kon lépp lu ngeen xalaat rek mbaa lu ñu leen woo rek, na ngeen ko gaar ci lislaam ak liimaan ak lixsaan. Bu dëppoo moom rek ngeen xam ne lii woote bi Yàlla la. Waaye nag saa yoo fekkee loolu nga xalaat ci sam xel wala ñu woole ci, mu génn ñett yooyu, maanaam génn na pas-pasub julit, génn jëfi julit muy lislaam, génn tamit ak rafetal, na ngeen xam ni loolu wooteeb seytaane la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Daal di ci teg moom Sëriñ Tuubaa wax ni na ngeen moytu it lekk lu xaraam ak loo xam te ni sax xëy na leerul leen ndax xaraam na wala dagan na, waaye am ngeen ci lënt lënt, moom it na ngeen ko moytu. Ndax lekk lu araam moom ku koy def xamal ni aw yiw du agsi ci yow mukk. Kuy lekk lu xaraam du amoo yiw mukk. Na ngeen tamit doyloo lii nga xamante ni Yàlla xam na ko ci yéen. Na ngeen doyloo li Yàlla xam ci yéen walis ngeen di doyloo li doomu aadama yi di xam ci yéen. Kon daal li Yàlla xam ci yéen, ngeen xam ne yéen ñii yéen a ngi def lu baax, Yàlla xam na ko ci yéen, loola doy na sëkk. Waaye bu leen mukk di yeddu ngir nit ñi xam li ngeen di jëf, ndax day loolu day indi ab werante ak xiiroo ŋaayoo. Saa yoo xam te ne tamit nit ku bëgg bu werante wala coow ñëw na jëm si ci yéen, bu fekkee yéen a nekk ci dëgg, bu leen ko wuyu ci loola mu leen di woo. Bu fekkee nekku leen ci dëgg nag, na ngeen tuubal Yàlla ci ñàkk nekk ci dëgg googee. Bu boobaa nag Yàlla moom dana leen jéggal seen bakkaar yi ngeen ko tuubal, dana leen suturaal tamit seeni awra. Ca it wafaalul xayra laallakum tuflixuun, na ngeen def aw yiw ndax ngeen texe. Kon daal saa yoo xamante ne ab werante kat jóg na jëm si yéen rek, na ngeen xool lam leen di woo ci werante. Bu fekkee Bu fekkee ñoo yaa nekk ci dëgg, bu ko wuyu mukk ci werante boobu mu werante yow. Bu fekkee nekkoo ci dëgg nag, na nga tuubal suñu boroom rek ca loola, waaye bul rëy mukk wala ngay werante moom, ndax werante moom lortaange rek moo ciy mujj, ndax du génne dëgg mukk. Loolu mooy ndénkaanem tay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.